Asalaamaaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu, di leen ziar. Seen xarit Mati Chou moo ñëw waxtaanaat ak yéen seen chaîne Manachou TV, di ñaan jàmm Sénégal, yal na Yàlla defal jàmm, def ko ci àdduna wërngël këpp. Namoon naa la, yéen a ma raw, mais maa leen di baalu àq ci weer bu tedd bi ñu nekk nii, di ñaan Yàlla mas bi nekk ci dëkk bi mu dem ak jàmm ak salaam, yal na Yàlla defal jàmm. Manachou TV, comme ni ko faral di waxee rek, chaque jour rek dañu indi lu bees tàkk, ndax yaakaar naa jaaroon nañ fi, dañ fiy jaaraat. Te ñu seet si Mama Diatou, mama ba nga xamante ne ay vaisselle yu amul fenn la yor, vaisselle nga xam ne boo ko gisee da ngay am envie rek, yow moom vaisselle di ko xool nii rek ma daf may neex. Man Mama Diatou maa leen nuyu di la dalal si chaîne Manachou TV.
Asalaamaaleykum mbooloo yi, asalaamaaleykum Matichou. Xamoon naa ne ñëwoon nga fi si commencement koor gi, wàccaayu koor gi, dellu si waat nga si fin wu koor gi. Kon dama xam ne bu nga fi ñëwee, soo amu woon bagage yu rafet rek doo fi dellu si.
Dëgg la.
Dégg nga Adja Mati, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Ñooy lay fay si dalal bi ñuy dalal.
Gërëm bu baax a baax, gërëm bi amul ab. Adja Mati, vaisselle wàccaayu koor gi, wàccaayu korité gi am na nag tuuti, mais vaisselle bareetul.
Bareetul daal.
Da bareetul ndax mbas mi dafa laal fépp.
Billaay daal laal.
Dafa laal fépp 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 fépp. Yàlla na si Yàlla génne si jàmm ak salaam.
Allahumma amiin.
Yàlla na si Yàlla génne si jàmm ak salaam ba ñëpp delluwaat si activité.
Ah, métti na moom, bagage amatul.
Dara Dara amul, loolu doon der benn.
frontière tëj nañ leen. Waaw.
Léegi soo defee la ñaar ak genn wala ñett doo ko am.
Ah, te paas bi métti nag, yooyu yëpp.
Lépp métti na, waaye ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax mënoon na gën a métti te méttiwul.
Dëgg la.
Ñu ngi sant bu baax a baax, yal nañu Yàlla yokk sutura. Sëriñ su baax yi fi nekk, borom nitu tedd yi fi dëkk yëpp. Yal nañu Yàlla baax na ñu seen barke.
Amiin waay, amiin waay. Kii mooy Mama Diatou, borom vaisselle d'or yi. Mama Diatou, man damaa mën a seen daal nga téye ko sa loxo ba nag, xam nga lu mu doon nag.
Lii daal Plat la ba nga xamee ne daal moo xew si jamono bi.
damaa dañ ko ba man. Waa lii moom jël la de.
Waaw, lii plat bi la bu def ko nii. Plat la ba nga xamee ne moo xew si jamono, neex na pour def hors d'œuvre.
Ah.
Wala nga def sa benn poisson bu baax a baax.
Dégg leen lii.
Ah, nga def ko orné ko.
Ana jeegi wuyu si leen Mama Diatou, baax na.
Plat bi daal Rafet na lool pour korité gi nga xamee ne.
Da ngeen am wujju de. Macha Allah.
Ah, vraiment mën nga si defar daal, mën nga si gis sa bopp daal.
Lii daal moom loo neex daal nga toggantu ko daal.
Waaw.
Ah, lii la rafet na de, macha Allah. Ma am naa benn may si naa sama damaa dañ ko bëri.
Lii moom plat
Man damaa sob. Waa lii la tamit, Mama Diatou.
Bi tamit plat la boo xamante ne lu la neex mën nga see def.
Waaw.
Plat bi moom doore la. Lu la neex mën nga see def.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg.
Dafa diis.
Diis ba trop.
Qualité bu baax bi la de.
Dégg nga. Am naa aussi tamit ay théière, théière nañ koy xaw ma kii, ay baraada.
Baraada.
Waaw, baraada en verre la.
Mais lii dañ koy teg si taal?
Waaw, day dem si gaz.
Du def dara?
Du def dara.
Macha Allah.
Du def dara, mën na segg café, mën na def lépp.
Chou la belle, gisal lii, lii baax na ci yow. Yow mi xam ne da ngay naan café tout le temps. Amina Jimel, yéen ci biir.
Am na tamit
Teel la.
Am na tamit ni ñu koy waxati, yi génn nag moom, yi yu bees la, modèle yu bees la moom. Yii modèle yu bees la moom.
Lii la moom.
Lii moom kaasu tee la, kaasu tee, kaasu lépp la.
Lii moom tubaab bi la.
Kaas yaa ngi nii, ànd sukk ko, ànd ak sukk ko.
Ana jeegi. Célibataire ba nekk ñaar ñetteel, ana ngeen?
Jeeg ji génn leen. Jeeg ji génn leen.
Ah, lii ku ci xeeli ku ci xeeli sa waay moom yaakaar
Korité gi dama bëgg ngeen defante woon ngeen si koor gi. Korité gi nag dama bëgg ngeen gën a defante nag.
Ah waa, lii de moom.
La classe la nag.
Lii de moom macha Allah.
Ndax ku woor ba dog ba koor gi jeex ak jàmm salaam, war ngaa mën a na am loo présenté nag si korité gi.
Waaw.
Nga xamee ne jeeg ji, nga xamee ne ñëpp a leen di siyaar si, ngeen am loo leen mën a wane.
Waaw, parce que damay gis jéeg yi bëri dañuy sañseel seen yaram yi, waaye duñ sañseel seen waañ. Pourquoi duñ sañseel seen waañ? Man loolu
Moo ma jaaxal nag, moo ma jaaxal nag, mais nag xam naa ne ku ñëw si kër Mama Diatou moom di nga mën a
Ah, di nga am lu baax moom. Fii moom ku def lu nekk, xoolal ma yii rek man. Yii rek may seen.
Am naa fa aussi tamit kaasu attaaya aussi tamit.
Ah, macha Allah, man bagage damay xool ba damay mujj sama bopp day mujj sa tourné wu damaa seeneel. Waa lii la tamit, Mama Diatou?
Li kaasu attaaya la, doore la.
Kaas ataaya.
Waaw, kaasu attaaya doore la.
Ah, man de yaa ma yóbbu Maroc fu ñu toll nii. Ah, yaa ngi ma yóbbu Maroc de. Macha Allah. Vaisselle yi de, macha Allah, de yaakaar naa ne jéeg bu la ñeme. Waa xale yu góor yi xanaa dinañ fa doxantu tamit jënd seen soxna
Waa xaylu góor dañ fiy toxoon si lu sëpp na xaylu góor yi ñoom ñooy dugal seen soxna yi.
Ah waaw, bëgg naa loolu.
Ñooy dugal seen soxna yi.
Góor ñoo dañoo
Suñu ñëwee moom dañoo Mama Diatou loo bëgg rek bëgg nañ ko.
Macha Allah.
Su ko defee na ma tànn lu rafet ñu yóbbu seen kër.
Ah, loolu de góor day jonge, góor day jonge.
Am naa aussi tamit ensemble bi aussi tamit, bi ensemble la. Mën nga ko def ensemble assiette ak supp. Mën na def supp.
Def supp.
Mën na def laax, mën na def lépp.
Macha Allah de, lii de Yéen yitte woon naa ko, man mi xam ne may dox rek. Waaw, Mama Diatou, sama bagage macha Allah de. Te lii nga naa bagage yi bëriwul.
Am naa aussi Am naa aussi tamit ay saladier.
Ma xoolee may seen fële lee rek. Macha Allah, xoolal ma saladier yi, xoolal.
Am naa ay kaas, am naa aussi tamit bii.
Xoolal service bi.
Am naa service bi aussi tamit.
Macha Allah.
Am naa aussi beneen service.
Ah, service bi dafa ne de.
Ay service Am na.
Blanc argenté bi tamit tubaab bi na trop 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 trop.
Am naa ay verre de luxe aussi tamit.
Verre de luxe.
Waaw, parce que tamit verre yaa ngi nii, ay verre de luxe la.
Moi sama verre moom diis na de. Li wax naa xale du ko fooye.
Am naa ay verre de luxe. Cherul dara nag, verre yi dara cherul si.
Ah, say bagage rafet na daal.
Bon prix la.
Ku nekk daal lu mu am daal war na ci mën a am daal. Ah, macha Maman daal lay def promo instant bi, yaakaar naa ne.
Am naa ay assiette tamit, assiette de luxe. Am naa ay assiette de luxe, damay def promo, wante nag bagage yi moom, xaaral ma jóg présenté leen boutique bi tuuti.
Ah waaw, loolu dinañu neex torop, macha Allah.
Fii moom ay carafe moo fi nekk. Fii moom ay carafe moo fi nekk, carafe boo si bëgg am na ko.
Waaw.
Lii ay bouteille la.
Ay bouteille d'eau.
Bouteille d'eau.
Ak jus sax bu la neexee def ko ci.
Lii ay thermos la. Ay thermos a ngi nii.
Macha Allah.
Am na fii aussi tamit ay garde-pain.
Ay garde-pain.
Am naa fi ay garde-pain. Garde-pain yaa ngi nii.
Ah ok.
Am naa si aussi garde-pain bu lëmbee jamono ji moo nekk nii.
Waaw, bii dama koy seen, dama yaakaar ne man xaw ma sax sukub laa
Su ma jógee naa la ko wàcceel nga xool ko.
Macha Allah.
Am naa ay pot de sucre, ay kaas. Assiette de luxe yaa ngi nii nag, parce que man bëgguma ñu yekk si assiette ordinaire. Loolu moo tax mu wutal leen assiette de luxe.
Ah, verre bi daal la de ak carafe tamit.
Waaw, assiette de luxe ngi nii, ovale baa ngi nii.
Waa, lii la moom.
Li pot de sucre la, pot de tàndarma, saucier, lépp mën na def sotti potu kaani, mën na def lu nekk. Loo si bëgg a def la santé mën nga ko si def.
Ah, lii tubaab bi la de. Maman Diatou, yow ñeme la moom ah.
Am na aussi tamit service bi. Argenté bi, ovale la.
Macha Allah.
Mën na def lépp.
Lii la moom.
Lii kii la pour salade de fruits.
Ah, salade la.
Saladier la, salade de fruits, salade de fruits. Am na carafe bu ànd ak ensemble. Am na bi aussi, am na pot yi. Nen yi pour xorom la ak cure-dent ak.
Ba ma njëkkee dugg rek nen laa doon xool, nen lan la moom, xanaa Maman Diatou woor. Ah ok. Oh, c'est très joli maman.
Am naa fi ay plat aussi tamit. Plat yaa ngi nii, plat yu mag yi. Bi tamit baax na.
Ah, bii dafa na de.
Potu tàndarma la, mën na def fruits yi, ay raisin yooyu.
Ak assiette tamit si xool yi laay. Ah, c'est très joli.
Assiette de luxe la moom.
Dafa diis. Macha Allah.
Am naa am naa Sucrier yi tamit.
Maman Diatou daal say bagage daal moom. Ay sucrier.
Ay verre la.
Wow.
Potu verre la.
Tubaab bi la de. Man daal ku sa waañ jeegi daal laay waxal daal, ku sa waañ daal xajamul daal yow la neex, ku ci am wujju daal yow la neex. Maman Diatou daal moom it pareegul ak ñun tamit.
maa ngi leen di Am na ay soupière, am na ay soupière doré.
Macha Allah. Ah, rafet na de. Xam naa daal ku la ñemee moom. Ak kaas ndékki yeeg.
Kaasu ndékki yi.
Xoolal lii moom. Lii nii lu mu doon tamit, man damaa dañ ko mbëgg, damaa mën a laaj.
Lii mooy mon cœur.
Ah.
Lii mooy mon cœur.
Lii nag moom wax dëgg neex Yàlla moom.
Lii mooy mon cœur, am na argenté, argenté.
Ah, mooy bii. Mais lii sax tubaab bi la de.
Boobu mooy flèche. Bi flèche la tudd.
Bii.
Mooy flèche bi, am na sucrier, am na baraada.
Ensemble service la daal.
Ensemble service la.
Ah, ñu ne kontaan nañu.
Am na pot aussi tamit bu neex si ta fonde, potu fonde. Jeeg ji nga xam ne beneen bi la, beneen bi si gannaaw.
Bii.
Waaw, jeeg ji nga xam ne koor gi moom dañoo xaw a rës. Pot yi moom.
Ah waaw, jéegi.
Rafet na ni koy waxati pour defal leen fonde. Mun na def fonde.
Waaw.
Mun na def loo bëgg a def ko si, mun nga ko si def, da nga soo bëggee sax mun nga see seetu en même temps.
Ah, lii de rafet na moom. Jéeg yéen a ngi dégg, Maman Diatou nee na jéeg daa war am suux. Jéeg waroo wow. Waaw, waroo wow. Wow ba mel ni kooku may bañ a tudd. Sama xarit boobu.
Am naa baraada aussi tamit. Am naa baraada. Baraada yaa ngi nii. Am na ay baraada yaa ngi nii.
Maman Diatou daal maanaam daal am nga lépp daal, y compris daal.
Am naa aussi tamit bii.
Waaw. Lii de rafet na. Lii la Maman Diatou.
Bi saladier la.
Saladier la.
Waaw, bi saladier la, mën na def saladier la. Bi saladier la.
Am naa aussi tamit bii moom moo mujjee génn si cafetière yi. Waaw, moo mujjee génn si cafetière yi. Am na bu mag, am na bu ndaw.
Attention, ah, lii rafet na de. Kër famille daal, gis ngeen de. Ah, nee nañ daal Maman Diatou daa bëgg ngeen civilisé. Vaisselle lañ koy renouveler. Comme ni ngay renouveler say garde-robe.
Am naa aussi tamit ay chapeau.
Ay chapeau.
Am naa ay chapeau, chapeau yaa ngi ci gannaaw. Ñu noonu si buntu bi.
Waaw, chapeau yi gis ngeen ko. Palaatu laax yi seen naa ko fii. Ah, macha Allah, Maman Diatou de ku la ñeme moom. Nee nañ daal jéeg bu la ñemee
loo leen bëgg rek, soo la ñëwee fii leen ko fi am. Loo leen bëgg rek.
Lépp ci wàccaay Korité gi rek de. Maman Diatou daal nee nañ daal dafa bëgg ñëpp ba mu baax.
Ngeen defar ba mu baax. Maa ngi leen di sant, Matichou.
Kontaan nañ bu baax.
Wax dëgg Yàlla ma kontaan naa, kontaan naa trop, Matichou.
Kontaan nañu. Waaye yaakaar naa ne fu ñu toll nii temps bi jot na, xoj nañu. Maman Diatou lu ñu fi présenté si matériel am, vaisselle am, macha Allah. Jéeg yu bëgg lu baax yi, xale yi jigéen féroce yi. Ah, ana xale yi jigéen fer bi VIP, dem leen seeti Maman Diatou. Yaakaar naa ku ñëw ci moom sa waañ di nga ko habillé ba mu rafet. Te yaakaar naa ne say wujju pecco ga, say goro, ñëpp dañ la jox cër, dañ la respecté. Te góor ñi tamit bëgg lu baax tamit di la duggal seeni soxna bu baax. Célibataire yi am na fi ay cas célibataire, am na matériel célibataire. Kon ñëpp la woo daal si lépp ci wàccaay Korité gi. Kon sama gars yi, Maman Diatou, kon noo lay tàggatoo, looy tàggatoo?
Man maa ngi lay tàggu, Matichou. Wax dëgg Yàlla, maa ngi lay gërëm di lay sant. Ma mënoon nga ñëw ne mère bu ñaaw bi moom kenn du dem si man, wax dëgg nga ñëw si man, jël sa temps, ànd ak sa équipe. Wax dëgg Yàlla, maa ngi lay sant di lay gërëm.
Macha Allah.
Mama Chou nag lii man maa ko def si wàccaayu Korité gi Korité.
Ah.
Bariwul.
Maman Diatou may na ma ay matériel.
Bariwul nag, bariwul nag.
Ay waay, lii rafet na de.
Naa ko bariwul nag, xeeb naa ko Lool.
Ma kenn ñaan. Waaye lii rafet na yow.
Kon de xeeb naa ko lool, Maman.
Ah, kontaan nañ de, kontaan nañ li tegu ñu la ko de ak confinement bi.
Naa ko jërëjëf, ndax da nga jël sa temps ñëw si man, ñëw si mère bu ñaaw bi. Kon ba nga ñëwee si mère bu ñaaw bi nag, kon mère bu ñaaw bi tamit da lay woon feemam.
Teraanga daal du tuut. Maman Diatou, yaakaar naa ku ko ñëw seet si rek, yaakaar naa ni lay def lanteeg ñëpp nag.
Naa ko
Te ku ñëw dina la conseiller si sa ni ngay gérer sa waañ, dina la conseiller ni ngay gérer sa borom kër, dina la conseiller daal sa lépp. Ndax mère bu baax la, maman bu am jot ci nit la. Yaakaar naa bu nga topp rek ci ay conseil am si lépp rek, sa waañ dina équipé te ñëpp dinañ kontaan ci yow. Maman Diatou, kontaan nañ la bu baax. Mama Chou TV moo fi jaaroon di la sargal, di la jaajëf bu baax a baax a baax, di la ne déwénati ba beneen yoon, incha Allah rabbi. Kon sama gars yi, allez, bisous, bye, ci yeneen émission, ci yeneen jotaay.
Merci.